Daal dinay wax lu bëri bëri ci vie bi nga xam ne moom la Halima doon dund ci këram. Mu nekkoon ay seede yoo xam ne seede yu mucc ayib la, yoo xam ne loolu la ñuy xaar ci ki nga xam ne moom moo fi dëddu, moom moo fi bàyyeekoo. Kon mu nekk rek seede yoo xam ne seede yi ñuy xaar la ci ki nga xam ne dafa dëddu. Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon lépp loo xam ne dégg ngeen ko fi rek, ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek nga ñaanal ki nga xam ne moom fi bàyyeekoo tey, di Halima Gadji, nga xam ne àdduna ñëpp ko doon tiitaroo, rawatina réew bi nga xam ne moom mooy réew bu Sénégal, nga xam ne doomu Sénégal la. Ñu denc ko fii nga xam ne moom mooy sëg yu Sénégal, di sëgu Yoof yi nga xam ne denc nañ fi ku ne, denc nañ fi bépp kilifa fii ci sëg yu Yoof. Kon dañuy xaarandeegum rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon jébbal boromam tey fii nga xam ne moom mooy ci sëg yu Yoof yi. Mu nekk nag mbir mu tiis, mbir moo xam ne mbir mu kenn ñaanul la, Yàlla na yéex, mbir mu kenn ñaanul la. Kon mi ngi noonu rek tey ndeysaan xol yëpp tooy na, xol yëpp tooy na ci li nga xam ne moom moo xew ci Sénégal. Tey bu demee ba opinion européenne bi ñëw fii di jël si li nga xam ne, wala bokk ci presse européenne bi ñëw fii di jël si li nga xam ne moom mooy ci enterrement wu ki nga xam ne moom mooy Halima Gadji, ginnaaw bañ jëlee levée du corps bi foofee ca diwaan bu ci hôpital bu CTO Grand Yoff. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, Rama.
Waaw Omar, mu nekk lu doy waar, lu metti loo xamante ne moom la ñuy assister. Ndaw si sànq daal dina def ab témoignage bu am solo. Omar, mu mel ni ñi doon denc ñoo ngi génn, moo ñu ngi génn jamono ci pare nañu, ñu ngi génn. Omar, mu nekk moment bu triste, c'est fini. Le Halima Gadji repose désormais au cimetière de Yoff. Ça va bien Aïdara? Ça va? Mu ngi noonu jamono ci. Mu ngi noonu, ñu ngi génn benn par benn di dem benn yoon. Mu nekk loo xamante ne lu metti la, triste la également. Ci li nga xamante ne moom.
Moo tax on doit faire bloc ci li nga xamante ne moo jëm ci lépp luy intervention yi dina daal di am solo. Gis ngeen say ay mbokk artistes yoo xamante ne venant de tous, ñu gis ne moo ne kon dañuy woy di jël ay intervention rek. Ok, nañ jël di la nuyu, di la jàll lu ñu bokk li nga xamante ne mooy décès Halima Gadji bi nga xamante ne gis nañ ne génn na àdduna. D'abord, sa première intervention en rédaction, ñu lay jaale li ñu bokk ci li nga xamante ne mooy monde de la culture moo daal di ñàkk.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jógee te fa la ñuy dellu. Ki génn àdduna nii mbokk la ci sama soxna. Parce que man sama soxna yaayam naaru marocain la. Yaayam moom it di naaru marocain.
Dëgg la.
Ñi ay wëlëre di ay mbokk. Moom moo ma yebal ne ma pour ma ñëw fi, mais même bu nekkul woon moom sax, dama bëgg rek Sénégal yëpp xam ne drapeau daanu na.
Dëgg la.
Drapeau bu mag daanu na Sénégal. Xanaa di wax na ko ñëpp ñaanal rek. Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Beneen bi mooy moo xam publicu Sénégal yëpp laay waxal. Ngir Yàlla ak yonent bi, sénégalais nañu bàyyi nit ñi siw ñi.
Dëgg la.
Nañu bàyyi di wax ci ñoom yenn yi.
Dëgg la.
Parce que ñun am nañu chance, ñun heure bu ñu deewee ni lay demee.
Ndeysaan.
Ku ne dina ñëw te ku ne nañ ñaanal. Mais kii tëdd nii ku baax la te ku yaru la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Ok.
Yéen seen liggéey rafet na parce que ñëpp ñaanal nañ ko.
Te yéen a ko waral quoi. Maam lu ci bari yéen a ko waral quoi. Yéen a tax seen adduna bépp ñaanal ko.
Yàlla na leen Yàlla fay. Solidarité boo xamante ne culture dafa yaatu. Moom il est dans le monde artistique ci wàllum série consort. Yéen ngeen doon ñoo xamante ñu xam leen ci culture, maanaam li fi maam.
Mais benn lañu, benn lañu.
Gis ne da ngeen boole lépp maanaam culture.
benn lañu Billaay, benn lañu, benn lañu quoi. Xam nga tey xol comme xol daa fees. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Gis nga xam ne moom du bee koo jooy.
Ndeysaan.
Mais li may bàyyi loo xel rek mooy ñi nga xamante ni dañuy soxore nit ba mu génn àdduna. Tey nan lañ ko mën a xoolee? Nan lañ mën a toogee di seetaan lii?
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm ba pare xale yu jigéen Surtout xale yu jigéen, nañ gën a góorgóorlu.
Nañuy waxalante lu baax.
Nañ gën a góorgóorlu dellu ci Yàlla. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñu dem jëli le ministre Amadou Ba mi nga xamante ne jamono ji mu ngi àddu.
Bu ngeen liiree presse internationale bi yëpp reprendre ko, mooy wane dimension bi mu amoon. Donc tey ñun ñëpp ñàkk nañ, mais circonstances yi moo mayewul ay discours. Li ñu mën mooy wax sénégalais yëpp yéene bi mu amoon mooy ñëpp ñaanal ko, ku nekk def ñaari ràkka ñaanal ko. Loolu lañ ko mën a fay njukkeel ci bànneex bi mu ñu daan defal. Yàlla na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, xare ko àjjana. Ñu koy jaal famille am, di ko jaay monde de la di ko jaal monde de la culture, di ko jaal le peuple sénégalais ak di ko jaal acteur culturel yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ngeen doon teewlu le ministre Amadou Ba ci li nga xamante ne teewu na Fi nga xamante ne moo di cimetière.
Kaay dem, kaay dem si Xalil.
Donc moo doon wax noonu.
Ma leen bañ encombré moo tax ma bàyyee la micro bi.
Waaw, d'accord.
Ñu jël réaction ki nga xamante ni moo di
Boo xamante ni nii nit jigéen bu baax la, bu sell, bu mën li muy def. Donc tey bu ñu ñëwee taxaw ko fii, loolu war.
Ci Yàlla lañu jóge, ci Yàlla lañu dellu. Sénégalais yëpp waxee Alima, Alima ñëpp la woon. Yàlla ko indi woon ci àddina ngir mu amoon mission bu mu doon doxal ci àddina. Mission bi ko Yàlla santoon nekk na ci, doxal na ko, mission mat na, Yàlla jëlaat na ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Nga wax lan kii di ay waajuram, ndax ñàkk nañ lu métti aussi pour defal leen ko.
Xam nga ñàkk moom, boo nee ñàkk rek daanaka métti.
Dafa métti, waaw.
Donc li ñuy def rek mooy Yàlla moo ñu joxoon alalam, Yàlla jëlaat na ko. Dañuy sant Yàlla d'abord.
Alhamdulilah.
Ci ndogalam te nangu ko. Xam nga Yàlla bu dogalee da ngay sant.
Mu neex la.
Nangu.
Ndeysaan.
Mu neex mbaa mu naqare, da ngay sant nangu, ndax fa alu li maa yurid mooy kiy def.
Waaw, mooy dindi.
Kenn du ko ne lu tax nga def.
Déedéet.
Kon def na li ko war. Jël lim moom, dañuy ñaan Yàlla rek mu yërëm ko te jéggal ko. Asalaamaaleykum.
Ki wax naan kan la?
Amul doomu aadama mënul rey, Yàlla suñu borom moom. Te li am ni ndogal suñu borom la, ñu koy nangu. Di fàttaliku ne ay jullit lañu, ñuy wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakken bu mës a ñam dund dinañ mës a ñam. Donc nii la demee.
Lan ngeen dund lu la gën a marqué yow ak moom?
Waaw, non, ci professionnalisme rek, ci wàllum liggéey, parce que li ñu dund yëpp ci wàllum liggéey la, liggéey bi ñu liggéey. Ñu xam ne ku professionnel la, ku mën li muy def la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Xamante ne lu metti la. Khalil, ñu gën ko xam ci Mbathio Thioune, moom daal dina doon présenter ses condoléances ci.
Voilà, donc mu ngi noonu, Cheikh Mbacké.